Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mohamed, moo ngi siyaare bu baax. Na ngeen def ak coono yi, daal leen ñu àq, baal nañu leen, Yàlla na Yàlla boole jéggal. Mu mel ni bu ma déggee laaj bi, da nga jubloo wax ni ndax sëriñ bi dafa wax ci biir Nooru Daarayni njariñul waxtaane jëmmam ji, maanaam njariñu waxtaane sëriñ bi, ndax ci biir Nooru Daarayni daf caa am ay bayit wala aw bayit wuy wax njariñ di waxtaane sëriñ bu mag bi am. Maanaam moo déggee laaj bi day mel ni noonu la, waaye xam nga Nooru Daarayni moom xëy na niñ ko xamee, sëriñ bi daf ko bind ci ak mu jëm, doxañ ci lu bari ci ay mbootam, muy xasida gu kiimaane. Waaye li fes ci zaahir, nga xam ni moom mooy liñ mën di xam ni ci zaahir, nga xam ne bokkut ak mbiri biir zaahir si xasida gi moom, man nga ni lépp rek day jëm ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo cay gën a fés, ak moom sëriñ bi muy wax ay may yu bari yoo xam ni sunu boroom defal na ko ko. Maanaam loolu moom fés na lool ci xasida gi, maanaam moom mooy xasida gi, maanaam man nga ni mooy bu weesoo sant gi Yàlla, te lépp loolu ci làmmiñu sant sax la koy waxe, julli ci yonent bi ak sant. Sant gi nag da koy gën di fésale ci wax ay mbir yu bari yoo xam ne sunu boroom defal na ko ko, defal na ko ci jëmm ji, ci ay kiimaan, ci ak kawe, ak it di wax ci nu mu bëggee ñaan koo xam ne dina koy ñaan ci xasida gi, di ko ñaanal koo xam ne dangay jàng xasida gi. Yooyu moom fes na ci it, waaye wax li ko Yàlla may daal xam naa bokk na ci li gën a fes ci xasida gi ak ay mbir yu bare bare. Waaye jëmmi nag wax ci biral ni ku may waxtaane wala kuy waxtaane sama mbir, nangam dana ca juddoo, nangam dana ca juddoo, yooyu moom xam naa xëy na mën naa fesu ci lool ci li ñu gis ñun, li ñu settantal. Waaye daal xam naa ne moom sëriñ bi wax na ci lu dul jeex ci ay may ak i ngëneel yoo xam ne am na ko. Benn mu ne ci Alxuraan la ko amee, wala suñu borom defal na ko ci tukkeem bi nga xam ne doxoon na tukkeem bi, muy dem gi mu dem ci géej gi, li doxoon digganteem ak nasaraan yi, suñu borom may na ma ci nangam ak nangam, may na ma ci oolu yonent yi ak yeneen yi demee ak wax doole mbindam amee yooyu. Waaye jëmmi nag noonu daal xam naa moom daal xam naa loolu moo ci gën a fees daal. Xam naa wax ci làmmiñu sant li ko Yàlla may daal, moom mu koy waxal boppam ci làmmiñu sant daal, moom xam naa loolu daal laa ci seetlu. Waaye jëmmi foo xam ne dafay wax ni waxtaane ko moom sëriñ bi, nangam lay jur ak nangam lay jur, nangam a cay juddoo ci ay njariñ, yooyu moom xam naa seetlu ma ko ci biir xasida Nooru Daarayni ko. Waaw. Waaye nag moom waxtaane ko moom dara gënu koo màgg, dara gënu koo féete kaw moom waxtaane sëriñ bi. Waaw, waaye tey itam la lépp rek di lu wér, waxtaane ko, bañ ko waxtaane ci bakkan, waaye waxtaane ko ci muy la ngay wax di loo xam muy lu wér, muy lu sëriñ bi waxal boppam, mbaa ñi ko fekke woon jamono di bind ak wax wax yu wér, di nettali, muy doon nettali yu wér. Loolu rek mooy waxtaane sëñ bi, te mooy waxtaane mbaax. Waxtaane sëñ bi moom weesu waxtaane mbaax, waxtaane lislaam, waxtaane njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxtaane Alxuraan ak jikko yu rafet. Loolu rek mooy waxtaane Sëñ Tuubaa nag. Waaye ci dëgg-dëgg mooy waxtaane mbaax, waxtaane mbaax, waxtaane jikko yu sell yi Alxuraan tudd, waxtaane yoonu njub, waxtaane yoonu gaa yu baax yi. Yii lépp rek loo ci def rek yaa ngi waxtaane Sëñ Tuubaa. Waaw, gaa yu baax itam koo ci waxtaane sax yaa ngi waxtaane Sëñ Tuubaa. Waaw, Alxuraan lim tudd ci ay jikko yu tedd ak yépp loo ci waxtaane rek yaa ngi waxtaane Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi saa tey tuub jéggal gi, jéggalu guddal gi bu baax a baax. Waa kay, jërëjëf sëñ Mouhamed, jërëjëf.